Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Waaye nuyu naa ñëpp, sant ñëpp, di ñaanal nag Jamil Gueye. Li mu def du lu yomb, ndax nag loo gis am nag njëkk, te moom la ñu fekk si tey. Nit ku baax nag, ni mu toll ci yow ni ngay toll ci moom, rawati nag Médoune. Médoune ni mu toll ci réew mi rek ni lañ ko jëfalee nii, ndax nag mbub moo sol, mbub mooy sol te jotu la jéb bu ko solal kenn. Man Soxna Aida, ku ma xam-xam ni du ma dox ci lu doxo di wut, ndax it nag réew mi dañ maa bàyyi xel, te ku réew mi bàyyi xel looy def da nga koy xam. Waaye Médoune jàmbaar la de, nit ku baax la, waaye taalibe Serigne Saliou la. Li ko Serigne Saliou defal nag, buñ ko teertoon nii ci bernde, Jamil daa xam li jëkkëram xolam di laaj mu def ko, ndax nag taalibe Serigne Saliou bernde mu bernde ko bernde bu mel ni di ko ko xaaree. Man damay sawar ci xaar gi, ndax ma fekkoon leneen it beroon na ma ni lu mel ni laa fiy fekk. Ndax Jamil boo ko xoolee ci doxinam xam ne du xale bu ñàkk fayda, te lii yëpp bokk na ci xale bu mat. Nit nag bala ngay mat dëgg ci sab sëy ngay wanee sa bopp, te lii d'accord naa ci, ndax ba may tuut fa ma duggoon ba léegi calaane damaa bëgg xale bu sëy.
Ci point boobu sax nag laay waxee, sëy ba teral sa jëkkër, defal ko anniversaire, jël ay xaalis bu bari def ci lépp ngir bëgg a sëy, neexal sa sëy. Sëyu léegi yi xale yi.
Waaw, xam nga dañu naan célébrité, xaw ma célébrité la tudd, célébrité la. Waaw, sëy bi mën naa yàgg, mën naa neex, ndax fii Jamil duut baaraamam bu ko ca jamee ba fekk ca jam-jam ba neex-neex lay doon, te day am sax-sax te dara du ko ci génne. Fii baax na, waaye sëy bi du tenue bi, chemise de nuit bi, encaissement bi. Sëy bi lii nag mooy fond bi, secret baa ngi. Gis nga ci sunu matière, ci li ma ne chaque jour dama naan leen Soxna Aida jaru benn xale di ko seeti ci seetal ma seet gu wóor gaa ngi, ku ne mën ngaa li saxaaral sa bopp. Jamil tey lii mu doy laq li saxaar dina gis fond bi, sarax baa ngi fi mu nekk nii, gis na li ci des. Ñun dañuy xool, ñun ay mag lañu, dañu koy ñaanal mu wëy gunge ko, te xam ne fii mu teg loxoom baax na. Waaye du mbéj bi, du këmax bi, du gaaruwaale sa jëkkër, du sànni taraak. Internet bi léegi ku waaye di xuloo xuloowee ko, gajjante bi yëpp a ngi nii, fi mu gajj dagg na, coow laa ngi, mi ngi nàcc, te fi muy nàcc nag bu nu xam nàcc nàcc ba fan la jëm. Médoune, ndax Médoune bu gisee lii, lii métti, lii dàq na caleçon bu blanc. Non, déglu ma, dama ne la lii bu du woon surprise man du ma ñëw, surprise laa ñëwee. Ndax surprise bi bu ko gisee, am na surprise buy xamloo nit, am buy gaañ nit, am buy faiblesse nit, waaye lii day yokku ngóora. Lii dina yokku ngóora, dina dalal xelam, dina ko soutenir, dina ko jàppale, dina xam ne fi mu sànni poosam ak xaritam ak i ñoñam yàqu ko. Fii baax na.
Waaw, foofu
DK TV mooy Dakar TV people.
Man Ñaaxarañ Lo aka Faramareen Music, maa ngi seetaan DK TV.
Voilà, man la Mame Fatou Ndoye, maa ngi seetaan DK TV.
Maabo.
Maabo, jaajëf waay DK TV.
Kon man El Hadj Bécaye Mbaye maa ngi seetaan DK TV.
Man Malick Thiandoum maa ngi seetaan DK TV.
Oui, man Moustapha Guèye maa ngi seetaan DK TV.
Man Viviane maa ngi seetaan DK TV.
Yes I, Wally Ballago Seck bi connecté wu ci DK TV people ah.
Waaw, man El Hadj Abou Bilal Koutia damay seetaan DK TV.
People yu am solo.
Ngaaka Blindé maa ngi seetaan DK TV.
Dip Doundou Guiss DK TV.
Malomzo Dal maa ngi seetaan DK TV.
Lañ ma liggéey la mi ngi DK TV way dina ko seetaan waay, voilà.
Yal na ngeen nekk ca kanam, li neexul.
DK TV.
Connecté wu leen.